Ñenn ñi nee nañu gars yi xam nañ ni élection bi duñ ci am dara, moo tax ñu bëgg koo saboter. May dalal seen xel, élection bi kenn mënu koo saboter. Élection bi dina am ci dimanche jàmm. Sénégalais yi dinañ génn voter massivement et on va gagner de manière écrasante cette élection, inchallah. Loolu na seen xel dal, kenn mënul saboter élection bi. Ku ko bëgg a saboter, gëm naa ni li ciy métti ci yow lay jóge, waaye élection bi dina am ni mu war a amee. Muy benn. Ñaareel bi, li ma wax démb, li tax ma wax ko te waxee ko noonu, amoon naa ci lu ma jublu. Loolu ma ci jublu nag, tey am naa ci résultat, ndax li ñu def tey élection bi, ku ko bëgg a saboter, gëm naa ni li ciy métti ci yow lay jóge, waaye élection bi dina am ni mu war a amee. Muy benn. Loolu na seen xel dal, kenn ci yoonu sabo yi ci loxo yoon. Man loolu laa demandé woon, loolu laa demandé woon. Man merci beaucoup. Man loolu rek laa demandé depuis le début, loolu laa demandé depuis 6 mois. Damay wax bu leer, 6 weer a ngi nii ma wax ko kilifa yu ma yilif ci état, ne ko réew mi am na loo xam ne buñ ko géré wul ci réew mi, fi muy mujjee du baax. Mooy ku xëy takk sa rajo wala nga dem ca télé, ku la neex nga saaga, ku la neex nga xas, doo xool ni kii bàyyi jàmbur la, kii jëkkëru jàmbur la, kii am na njaboot boo xam ne tey bu ñu jógoon sa kaw bu baax. Loolu c'est la responsabilité de l'État de mettre un terme à cette anarchie. Man bu ma ko bàyyi loon, jeex na bu yàgg, waaye nag dama am kilifa ci état. Une fois encore, gis nga réew boo demee ba say noon sax naan yaa baax, xoolaatal sa bopp, parce que réew mi doxee noonu. Il faut que les valeurs yu amoon ci réew mi, mooy nit ñi ñu sàmm seen alal, sàmm seen der, sàmm seen yaram, te loolu état moo ko war a def, te ki ci jiitu mooy justice. Il faut que loolu dellu ci réew. Bu amul, nit ñi dinañu régler seen bopp. Ñaareel bi may wax muy bu am solo mooy la violence physique. Lu ñuy anticiper la, doo xaar ba ñu gaañ nit ñi, parce que dafa mel ni réew mi dañu dem ba deretu Pastef, gars yi dañ koo def lu ordinaire. Deretu Pastef balaa may dee, les soi-disant neutres là nga xam ne duñu dugul ay naafeq, boo gis ñu dal ci Pastef ba ñu wax naan way Sonko li mu wax, Sonko li mu wax. Mais est-ce que gis ngeen vidéo, gis ngeen ni ñu gaañee ni réew mi daal? Pastef moom fu waay jóg mun na dal. Réew mi, c'est-à-dire Pastef, depuis 2016 bi ñu administration ba léegi, Pastef moom gars yi jàpp nañ ni ñun ñooy les souffre-douleurs de ce pays. Nit fu mu jógee saaga, nit fu mu jógee dóor, nit fu mu jógee gaañ, ñu naan waaw, non, non à la violence. Et puis li gën a garaaw ci hypocrisie mooy bëgg a renvoyer les gens dos à dos. Man nee naa leen nekkuma fi pour seet lu neex ma Samba wala ma Demba. Li am solo mooy dëgg bi, te fu mu mën a nekk, dëgg bu jotee nañ ko wax. Donc cette violence physique dootuñu ko permettre. Bii mooy dernier avertissement. Ba tax nag, comme lañ ca bëggoon am nañ ko, Te gëm naa ni ñoom ñooñu nekk ci bureau yi, bis ni ki tey dinañ jël seen matuwaay ba lii dootul am. Gëm naa ko. La may ñaan ñépp, parce que ñun ñooy jàmm ci boppam. Pastef mooy parti jàmm. Pastef mooy parti boo xam ne wóolu na discours am, wóolu na programme am, wóolu na gis-gisam, wóolu na digganteem ak peuple sénégalais. Kon ñun, on n'a aucun intérêt dans la violence. Moo tax ma ne leen li ma waxoon démb, dama waxoon ni d'ici 24 heures, bu ñu deful li ñu war a def pour ñu def ñaawteef yi, ñu teg leen loxo, dinañ jël suñu responsabilité. Comme def nañ ko nag, li may ñaax ñépp mooy nit ñi dellu ci campagne bi ci tey ak ci dal ak ci jàmm. Loolu mooy Pastef. Pastef du tooñ. Pastef du tooñ. Pastef dañ koy tooñ mu défendre boppam. Appel à la résistance lañ doon wax démb, dañuy nekk opposition. Ñun duñu tooñ. Kon à partir de maintenant, li ma bëgg ci kenn ku ne ci yéen mooy 4 fan moo des ci campagne bi. Nañu nekkee woon ak ni ñu commencé woon ba Sénégal yëpp xam ni campagne bi c'est à sens unique. Benn mouvement moo fi nekk, benn liste moo fi nekk, benn parti moo fi nekk. Nañu wéyale noonu, yeggali campagne bi en beauté. Muy benn. Ñaareel bi, bu leen songu kenn. La ñu war a def ñoom dinañ ko def. Kuy bañ ku dégg Ousmane Sonko ci réew mii, da ngay dagg paas wala nga jël gaal yi. Bul dem Europe, bul dem Amérique, bul dem Asie, da ngay dem Papouasie Nouvelle-Guinée. Peut-être boo fa demee doo fekk Sénégalais bu la naan Sonko. Ñun daan nañu ñun. Xam ngeen, ñun dañoo commencé ci opposition, yoruñu woon dara, kenn xamul. Dañ daan nekk di def dox ci mbedd bi, def suñuy caravane, nit ñi taxaw naan ñu fii Macky Sall moo fi ne. Ñu muñee ko Yàlla, dóoruñu kenn, saagawuñu kenn, mais continuer liggéey bi ci tey ak dal ba Yàlla andi ñu fii. Loolu ak politique ñoo ànd. Ku bëgg loolu ak bëgg am loolu nag, da ngay def lu tax askan wi jox la gëdd boo xam ne foo romb ñu tudd sa tur. Mais loolu aayul. Ba tax nag ñaar yi laay tëjee. Benn mooy lépp lu ma waxoon ni nañ ko dem régler, dama bëgg ngeen désactiver ko. Bu leen provoquer, bu leen saaga, bu leen dóore, bu leen xaste. Dem leen ngeen continuer présenter le programme de Pastef. Mais ñaareel bi, donte jàpp nañ ni état dina def li mu war a def, mais nañu continuer être vigilant. Ñee ñu teg loxo à Saint-Louis, ñun ñëpp nañu teg suñu bët xool fan lay mujjee. May fàttali tout l'appareil judiciaire que en période électorale, la justice n'est pas en congé. Tey même soo déposé plainte, man mii en tant que premier ministre, pourtant yoon dafa war a protéger parce que institution laa ci réew mi. Est-ce que bi Sénégal di Sénégal ba léegi mus ngeen dégg premier ministre bu ñuy saagee niñ may saagee? Et l'institution judiciaire ne réagit pas. Mais même soo man déposé naa plainte, mais ba léegi pour ñu dem jëli ñi nga xam ne ñoo def mu ne fàng vidéo yi nekk fi sax defuñu ko. Moo tax ma ne leen nañu désactiver lépp, mais qu'on reste vigilant di xool naka la ñuy traiter dossier yi, parce que jàpp ñu def ñaawteef yu mel noonu. Tey Pastef Saint-Louis déposé na plainte pour tentative d'assassinat.
Pour coups et blessures volontaires, pour destruction de biens ak pour yeneen ak yeneen. Nañu xool ndax dinañ ko nëpp nëppal ba nga xëy rek ñu ne yolleeku nañ bàyyi gars yi, parce que toute l'énergie que cette même justice avait déployée.